Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, gannaaw bañ leen nuyoo, ziyaar leen, baal leen xaq, baal leen xaq, di ñaan Yàlla mu nangul ñu suñuy koor te jéggal ñu xaq yi dox suñ diggante ak moom ak di dox suñuy diggante suñu moroomi jaam. Ñu ñëw ak yéen ci seen naafila di jour tey di juróom-ñaareelu guddi. Naafila gi di 6 rakka. Rakka buñ ci nekk nga tari ci benn fatiha, qul yaa ayyuhal kaafiruun ba mu jeex juróom-ñaari yoon, ixlaas juróom-ñaari yoon, tamit qul huwallahu ahad ba mu jeex. Sëriñ bi nee na ku ko def, incha Allah, laay ju ci nekk des na ko ci bindal aw yiw, te dina mel ni ku saraxe 1000 dinaar, te lum ci ñaan Yàlla, Yàlla may ko ko, te des na ko ci bindal tiyaaba yu tolli ci limu bisu àdduna bi yépp yépp, te xaraf wu ci nekk des na ko ci tabaxal kër ca aljanna. Yal nañu Yàlla nangul, nangul leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.